Xeex ko, man ci lay bokk.
Jërëjëf.
Nit ñi nag xamuñu. Parce que Ousmane Sonko bari na doomu soxna yu ko wër, ci hàddiya lañ leen ngénte.
Macha Allah.
Man mii ci ñooñu laa bokk.
Jërëjëf.
Su ma xamoon ni dafa am xel ñaar ci tariixa jóg fi. Barke Cheikhou Tidiane Chérif ak àjjuma ji, man ci ñu koy njëkk a xeex ci lay bokk.
Xam nañ ko ci.
Kon loolu waxi caaxaan la woon yoo xam ni.
Jërëjëf imam.
Musta jëm fenn.
Macha Allah.
Xam nga ku mel ni sëñ Abdou Mbacke du ànd ak kuy xeex tariixa.
Déedéet.
Yow xam nga ko.
Ci moom laa bëggoon daanelee sax. Te mënta tudd Serigne Touba te sama xel demul ci moom. Moom sama baay bopp la. Waaw, fi ma féete bëri na, xam nga ci dara. Rawatina cousin am di magam Serigne Modou Kara, ak njabootu borom Daarul Muxti bi yëpp ak waa Touba. Bu ma toogee fii di dim damay jum. Kon imam, loo ciy dolli rek?
Li ma ciy dolli rek mooy Mooy ñi ànd ak Ousmane Sonko tey ay doomu daara, tey doomi soxna, gëm Serigne Touba, gëm tarixa, gëm l'islam, parce que Serigne Touba l'islam la doon liggéeyal.
ndax jëf ji moom rëy na. Dëgg la.
Tey am nañ ndam. Ndam loo xam ne dañ ko war a feete, parce que lii mu def ni yombul. Ku moomul sa bopp doo def lii de.
Déedéet.
Lii benn acte la buy wane ni réew mi moom moom boppam. Moom sa réew. Ñi xam réew mi xam nañ ko, am na mag mu baax moo ko daan wax. Sénégal a ngi soog a moom boppam.
Macha Allah.
Lii nag benn acte la ci, ñu ngi ci félicité bu baax le ministre Khady Diène Gaye, di ci félicité mbooleem membre du gouvernement bi, waaye di ci ndokkeel bu baax waa Touba.
Jërëjëf.
Man it maa ngi ci ndokkeel sama bopp, parce que man Touba kenn ëppalewu ma fa.
Macha Allah.
Bu ñu doon séddale damay jël yóbbu.
Xam nañ ci dara.
Di ci ndokkeel xadara Cheikh Seydi Hadji Malick, parce que Serigne Touba képp ku ko teral, l'islam bi yëpp nga teral.
Tabarakallah. Jërëjëf.
Te di wax ni dañ ko war a yaatal.
Incha Allah.
Dañ ko war a yaatal ba mu àgg fépp.
Incha Allah.
Parce que dafa am lu Sénégal raté ca départ ba. Dañoo ni bëreet am indépendance, ñu jël diine ji nga xam ne mooy patrimoine réew mi, parce que indépendance 60 la. Réew mi l'islam daf fee yàgg.
Loolu sax.
Te réew boo xamul démbam mënoo koo tabax.
Déedéet.
Diine yàgg fi, ñu jël diine séparé ko teg nele, indi lu ñuy tuddee république. Ñu jekki-jekki di ñu nax naan laïcité. Laïcité kenn mënu koo bañ, ñun ñëpp ab république lañ gëm. Waaye république da nga koy tabax selon réalité ya nga xam ne moo nekk ci réew ma. Réew mi bi tubaab yi di wax civilisation, fekk na réew mi amoon na civilisation. Ay révolution yu mag am fi, comme ni ma ko yàggee di wax, la révolution Torodo nga xam ne Thierno Souleymane Baal moo ko def, dëkk ci réew mi. Cheikh Omar Fouti yu xeex fekk tubaab bi ba tubaab bi wax ni il a disparu mystérieusement dans les falaises de Bandiagara. Maba Jaxu Ba daanoo fi xeex ak tubaab bi fii ba dàq ko ci Paoskoto. Ah, yooyu am ci réew mi, ku bëgg a tabax réew mi di nga ko intégré. Kon lii benn acte la bu ñu teg, waaye war nañ koo mën a continuer ci lépp nag, ba lépp lu patrimoine religieux boo xam ne réew mi am na ko, état bi bañ cee am complexe, jëlal ko boppam, valoriser ko, xam ne bu ko valoriser, valoriser na république bi ci boppam.
Macha Allah.
Waaw.
Mu nekkoon tomb gu am solo, ndax moom lañ ubbee. Te mu jëm ci jëf ju rëy jooju nga xamante ni dañ ko jagleel màggal Touba bi. Alors imam, ñu bëgg nag xuus ci actualité réew mi. Bu ñu toppee chronologie des faits, suñu waxtaan wi dañ koy bëgg ubbee bu ñu delloo ci ginnaaw, lépp a ngi déparé sortie gu mujj gi nga xamante ni seen njiitum parti, Yàlla dogal muy élimaane jëwriñ ñi di chef du gouvernement, le premier ministre Ousmane Sonko, mais président du parti Pastef, def sortie woo xamante ni nag après ay polémique juddu ci. Ku ci nag di interpréter, di ci amal sa gis-gis. Li ci gën a sori ci polémique yi, dem nañ sax ba jàpp ni duo gi ñu doon wax wala tandem gi ñu doon wax léegi dualité la. Mu mel ni sunu njiitum réew, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dafa jël position jaar nii, Ousmane Sonko tamit amal gis-gisam jël position jaar nii. Imam, lan moo xew? Ndax da nga bokk ci ñu ñuy bàyyi xel ci saa su ne bu amee lu lent ci bopp askan wi te mu jëm ci ànd ñaar ñooñu nga xamante ne tey ñoom la Yàlla jiital ci réew mi, ñu war la cee déglu. Imam, ban décryptage lañ mën a def tey ci situation bi fi mu toll nii tey ak coow li ci jëm ñépp? Imam, lan moo xew?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin laay wax. Xam nga man damay santaat Yàlla. Xam nga lu tax?
Waaw.
Ay nit bu ñu àndee te dëgg rek boole leen. Dëgg. Maanaam ay gor yu ànd.
Mën nañoo mbir mën naa ñëw ñu bañ cee bokk xalaat, te loolu yonent bi saai sallam moo ñu ko jàngal, parce que man su may wax samay wax ci yonent bi laa koy delloo, mooy sama référence.
Exactement.
Sallallahu alayhi wa sallam.
La ñuy déglu.
Yonent bi dafa wax ni ixtilaaful ulamaa rahma, maanaam weerante bi boroom xam-xam yi di weerante yërmande la. Kon da ngay gis ni weerante mënta ñàkk, wuute mënta ñàkk, surtout bu ku nekk amee argument. Loolu yonent bi saai sallam jàngale na ko. Saxaaba yi nga xam ni ñoo gënoon a jege yonent bi gannaaw yonent bi, ñoo gën ci xeet wi, yàgg nañoo wuute ci seen biir te du tere ñu àndaat. Xam nga lan moo bon? Wuute ci bakkan. Ay nit yoo xam dañuy ànd di wuute ci bakkan, waaye bu dee ni li ngeen di wuute, kenn ku ci ne dafa jàpp ni moom ci dëgg la nekk, wuute boobu dara nekku ci, yërmande la. Léegi nag mu des li am nii. Li am nii, lii damay joxe exemple pour wane ni nit ñi dañoo war a am yaatu dënn que ni ay nit mën nañoo bokk combat, bokk projet, bis ñëw ñu wuute ci dara te du tax, warul tax ñu nekk ay noon. Bu dee ñun sufiyanke yi, dañoo am benn proverbe bu ñuy wax bu am solo, mooy dañuy wax ni asuufiyu ala xayrin ma taxaalafu, asuufiyu ala charrin ma tawaafaqu. Ñu ni nitu yàlla yi ak sufiyanke yi ñu ngi ci dëgg fii ak ñu ngi wuute xalaat. Ñu ni nitu yàlla yi ak sufiyanke yi ñu ngi ciy tappalee ki fen, nga baal ma ci kàddu gi, damay jàngale. Fii ak benn nit a ngi wax, ñëpp rangé wu. Ma jox la exemple bu gàtt: Seydina Ababacar ak Seydina Omar. Seydina Ababacar moom la yonent bi wax ni xeet wi yëpp buñ daje woon jël seen ngëm teg, Ababacar bu jëlee ngëmam, ngëmu Ababacar bu daanoo ci balance bi day yóbbaale ngëmu xeet wi yëpp. Kon kooku ñi gën a gëm yàlla ci xeet wi ginnaaw yonent bi mën nañ ni moom la. Kooku ci moom, ci ngëneel ci moom la yem. Seydina Omar moom la yonent bi salaay sallam wax ni fu mu jaar seytaane du fa jaar.
Waaw, 40 guddi kay.
Waaw, fu mu jaar seytaane du fa jaar.
Dëgg la.
Ñoom ñaar dañ daan werante ci masala ba ku ne poñe sa moroom. Xam nga débat bi fi mu toll nii, ku amul xam-xam di nga tëddi. Réew mi saaga jeex na fi, xaste jeex na fi, xam-xam lañ fi war a teg. Te yéen war ngeen a am courage, ku fi waxul xam-xam gi ngeen tëj gémmiñam. Xam-xam lañ fi war a wax. Bu dee ci économie ngay wax nga xam ko, bu dee ci diine ngay wax nga xam ko, bu dee ci culture ngay wax nga xam ko. Saagante ak xastante dafa war a jeex ci réew mi, te dinaa ci ñëw. Kon wuute dafa yàgg. Ñaata école ñoo am ci lislaam? Ñun ñeenti école yi rek lañ xam. Lu ëpp 300 école am na ci lislaam. Kon wuute yàgg na ci àdduna. Waaw, yàlla dafa bind couleur yi bokkul. Yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila, lu mu ca teg, li taarafu. Yàlla daf leen a bind ngeen nekk ay góor ak i jigéen, mu def leen ay ethnie yu wuute, ay peuple yu wuute. Benn objectif rek la ci jublu, mooy ngeen xamante, ngeen jëflante, ngeen am connaissance, mooy li taarafu. Kon yàlla mu bind jaam yi moo nangu ni wuute day am ci àdduna. Mais ku wuuteeg nit ni ab yéefar la wala bandi nga, yow yaay bandi bu mag bi. Jàngoo lislaam, xamoo li yonent bi jàngale. Loolu il faut mu leer. Lii nag dama ko analyser ci diine, parce que réew mi dafa toll fam booy wax da ngay indi aaya alxuraan teg, parce que am na benn bandi bu nekk ci ginnaaw moom, li ngay wax intéressé wu ko, nu mu la dajjee rek ci la nekk. Kon wuute, ku jàng lislaam xam nga ko. Tarixa yi, ñaata tarixa ñoo fi ne? Ñaata kuréel ñoo am ci diine?
Bari na.
Mu des nag Ousmane Sonko mi ma xam, Jomaay mi ma xam, seen diggante ku ci dugg yaa ciy des.
Ñoo bokk benn parti, bokk benn combat. Kii réew, kii di premier ministre.
Xam nga ndox ak
Wuute gi nag ci ñoom ñaar la de.
Foofu laay ñëwee.
Allez-y.
Ndox ak suukar, xam nga dégg da ngay dégg wolof yi ñu naan ndox ak suukar boole naan wala boole tuur.
Waaye naan bee gën.
Dégg nga wax bi, ñoom ñaar ndox ak suukar lañ.
Boole naan wala boole tuur.
Ba ci wuute.
Mais loolu laa la wax, dama la bëgg a wax ni wuute bi ñuy wuute mooy intérêt Sénégal. Man loolu laa gëm. Loolu la tubaab tuddee divergence.
Lan moo xew, imam?
Dinaa ci ñëw. Dama bëgg ñu xam ni ñu dal tuuti. Ñu xam ni am réew, képp ku yor état da ngay traverser ay crise, donte lii man tuddeewuma ko crise, waaye pour ñu nangu ni yow leader nga, moment yi crise amee, sa moyen bi da nga koy liggéey. Foofu la nit ñi rawantee, parce que oto fii ak yaa ngi yor direction bi muy daw normal, loolu yomb na, mën ngaa dawal ba dar. Mais ngay jékki-jékki rek am lu la traversé te sóoraale ko woon, nga fexe ba génn ci. Loolu mooy chauffeur bu mën a dawal. Moo tax bi ma dégloo Ousmane, ma xam ko bu baax nag, nangu ma ni kenn gën na ma koo xam, parce que nit bu waxee rek ñu xam yaay kan. Ñu am chance bu rëy ci Ousmane Sonko. Xam mooy lan? Mooy li mu xalaat, bu asamaan si daanuwul dina ko wax, te loolu c'est important ci nit. Mooy li mu metti metti, moom xam na ni benn pacte rek la am, te peuple bi la ko signal, te peuple boobu noonu moom lay waxal, te toujours da am langage de vérité bu muy wax ak ñoom. Ousmane Sonko wax waxi gor, waxi jullit, ni man wax naa ci biir néeg, wax naa bureau politique, solution amul, ma génn wax ko ak peuple bi. Loolu mooy Ousmane Sonko bi ñu xamoon 2021, mooy Ousmane Sonko bi ñu xamoon 2022, mooy Ousmane Sonko bi ñu xam 2023, 2024 bi même Ousmane Sonko bi la, dara changé wul ci moom. Loolu mooy dëkk, parce que nag nit lu fi war a jar ngay changé. Ousmane Sonko bu doon daf ñoo jaay ni moom du changé, nit ku jub la, ah, ay valeur lay prôné, dem ba jël pouvoir bi changer discours, man ñi koy njëkk a bàyyi ci lay bokk. Il faut mu leer, parce que ñun ñi bi ànduñu, bi ñuy ànd ak Ousmane Sonko, man de am na ci domaine boo xam bu ñu ciy wax day déglu, maa ciy wax mu déglu, maa ko gën a xam foofu. Ñun du ñuy jaayil xëy, ñun du ñuy taalibeem tamit, duñu ay fanatigam, duñu ay baay faalam, nawle lañ ko jàppee. Loolu foo mu leer, te yàgg naa di ko wax, nit ñi booy wax duñ la déglu, parce que ñu ci bari dañuy parparloo, ñu ci bari dañuy wax pour dund. Looloo yàq réew mi. Képp fii ak yaa ngi wax pour dund, amoo kàddu ci penc mi. Penc mi ki fi war a wax mooy ki moom boppam. Waaw, Ousmane Sonko bii ma gis changé wul, même Ousmane Sonko bi la. Loolu mooy dëgg. Loolu neex na ma ci discours bi, waaye mu des ñu ñëw ci Jomaay. Jomaay bi mu waxee, da ngay yëg ni kii siège bi mu toog, maanaam fees na place bi. Da nga wax bi, parce que wolof nee na bu ñëpp yemee am ñu gedd seen cër. Buñ nee yaa yilif nit ñi, dafa am loo leen war a yilifee. Dañ leen a war a yilif ci dal, dañ leen a war a yilif boo waxee rek dalal xelu njaboot gi yépp. Diomaye, baat yi employé, il faut ñu taxaw ci benn par benn pour ñi nga xam ne ñu ngi takki rajo mën a tekki rajo yi, parce que man su ma waxee benn wax dama koy layal. Nee naa la ñoom ñaar seen diggante ndox ak suukar la, boole naan wala boole tuur. Ku ci wax loo ci wër te wax di nga am kersa, parce que li ci jiitu rek ci xel mu dal, ba ñuy tuddante ay doom ñun fekke wuñ ko. Yaa ngi dégg, ba ñuy tuddante ay doom fekke wuñ ko. Ba Jomaay di jël doomam di ko tuddee yaayu Ousmane Sonko, ñun fekke wuñ ko. Ba Ousmane Sonko nekkee ci kaso bi di tànn Jomaay, ñun fekke wuñ ko. Kon lu ci waay wax lu dul maandu ci, boo ko defee di nga daanu ci piège bi, te piège boobu bugguma kenn daanu ci ñun.
Ayca, ñu ñëw ci waxee, waaw.
Jomaay Dafa wax bu am solo, dañuy Ousmane Sonko sama xarit la. Loolu sëñ bi, xarit du caaxaan. Xarit mooy bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, léeg-léeg bëñ bi màtt làmmiñ bi.
Dégg nga wax bi, sa làmmiñ wi léeg-léeg nga laal ko tuuti, màtt ko, yéeg ni màtt nga ko, waaye boo soxlaa ceeb moo koy jàllale. Kon ñoom ñaar seen ànd, lu waay lu ci waay di wax na nga ko xam, parce que ñun xamuñu woon Jomaay de, wala boog miinuñu ko woon. Man mii di wax yow, def naa lu ne pour Sonko nekk candidat. Plateau bu ne dem naa fa ni Sonko mooy sunu candidat, waa Pastef yëpp di ko prôné. Sonko moo dugg ci néegam, génn ni sama candidat mooy sama rakk, le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Sonko moo wax ni Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Dem ba wax ni sax moo ma gën a jub, te même Sonko boobu moo fi nekk ba tey. Kon ñoom ñaar seen diggante, man Imam Dramé du ma ci dugg.
Doo ci dugg?
Du ma ci dugg.
Alors imam.
Li ma gëm.
Dogguma la.
Waaw.
Danga may ma dugal fa question, déglu naa la nag.
Waaw.
Xam nga, on est en république.
Waaw.
Defe naa latin dañuy wax res publica, mooy la chose publique. Li ñëpp bokk.
Waaw.
Mbiru askan la. Xaritoo ñoom ñaar, d'accord. Mais fi mu ne dañ nekk au cœur de la république. Ñu am beneen mbubb bu dul mbubb moo xamante ni diggante ñaari nit yi xaritoo la. Ndax fii danoo yore ëllëgu aw askan. Ni Sonko waxee ak ni Jomaay tonto, imam, mën nga cee déggee ni xaw nañ waroo gis-gis wala bëgg-bëgg, ndax peut-être looloo tax yëf yi àgg tey ba ñëpp jàpp ni est-ce que.
Xam nga waroo gis-gis boo xam matul 24 heures. Jomaay bi mu ne cëpp ci réew mi, bi mu rendre compte réew mi lam defali woon réew ma te réew moom demoon, li mu njëkk a def mooy fu Ousmane Sonko nekk, Jomaay fekk ko fa. Dama lay wax ay mots yoo xam ni kenn waxalu ko Jomaay, moo ko waxal boppam pour ñiy manipuler mën a tëj seen gémmiñ.
Fàttali ñu ko.
Mu ni xeex naa 10 at pour Sonko nekk président, 10 at. Yàlla dogal nekku ko, tey ma nekk ko, te ba léegi maa ngi continuer di xeex pour mu nekk président. Sama fauteuil bii moom laa ko yéene woon. Lii kenn musu, benn président musta wax lii ci histoire du Sénégal. Il faut ñu xam réew mi. Réew mi bari na ñuy wax xamuñu réew mi. Boo xamee séeréer laa wax, waxuma la séeréer bu ñu kii nuñ koy waxee, baat bi ngeen di wax, boo xam ni dara nekku fa, tubaab yi yàq nañ la. Am na moo bu ngeen di utiliser, moo bi dina ñëw léegi. Séeréer pire laa la wax, boo ko xamee mënta wor. Man may wax ak yow, man xam naa tuuti réew mi nag, parce que doomi mag laa, te it nag Kajoor laa dëkk.